Nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc, ku ko fóot. Lu bari ci suuf yoone yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu Yàlla. Xam ngeen ne doomu aadama day yokkat, day dem ba tàyyi, ba sonn ci jaamu Yàlla gi. Bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi, ci melo wi ko Yàlla melal, ci ragal Yàlla ak farlu ak jub, bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaines yi semaines yi semaine di jaamu Yàlla te dootuñu noppalu. Ngeen xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na: annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu. Nit ñi dañuy nelaw de, waaye bu ñu dee daañu yeewu. Kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp, la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko. Moo tax ñu ñeme Yàlla, waaye Yàlla kenn ñemewu ko. Gaynde sax nit ñi dañ koo ragal, waxuma la ak Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen diggante ak xaqaaxiq yi ak réalité yi, bu keroogee daañu yeewu, yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp. Waaye bu boobaa lu muy jëriñati? Bu keroogee mbootum Alquran tax dana feeñ. Bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbbu ci nga xam ci loo xam ne jaam war na koo gis. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu. Nit ñi dañuy nelaw rek, waaye wallaay daañu yeewu. Bu ñu deewee, ku ci dee da nga yeewu. Mu ni: yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Nit ca na mu dunde lay dee. Kon nag rafetalal li ngay dunde. Bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna, yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du Yàlla, du yonent bi, du diine, du lu lay jëriñ ëllëg, melowoo sa xol bi melowoo ca la la dee di fekk. Li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat xalaat yu ñaaw, te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax. Kon nag doomu aadama bi, bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg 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 te fonk lislaam, julli gi muy julli, koor gi muy woor, mën na am kattan, mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko, kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko. Waaye lu jafe lay doon. Kon nag ngir mën ne Yàlla ñi ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne takkoo na noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan, te moo suñu Borom nee na: wa maa yantiqu anil hawa, du wax bakkanam, du wax lenn lu amul. Te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee. Kon nag lépp loo bëggul, bépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci, na nga fexe ba dindi ko, na nga fexe ba gaaw caa génn. Dañu ne na nga jëfal adduna, booy jëfe ak booy jëfal adduna, na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt gi nga fi sax, gi nga fi sax ni muy gàtte, ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna. Na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxaa ci àllaaxira, maanaam ni mu yàggee. Booy jëfal safara, na nga jëfal safara, maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu. Jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la defoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu. Kon yaakaar naa ne dana gàtt lool. Gannaaw nag yox yamutul maru ala ma aasha alayhi, nit ki ni mu dunde lay deexee, ni mu deexee it lay dekkee. Melo wa mu deewee ca lay dekkee. Fekkonte ne ñu ngi ko fekk bu muy dee ci lu dëng, lu Yàlla tere, lu malaayika yi bañ, lu yonent yi bañ, lu nit ñu baax ñi bañ, buy de gannaaw ci la dunde ba dee ca, buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee. Xam ngeen yomal xiyaam day, bu nit ñi dekkee, seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm. Ñii waaj ba daj, ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu, seen leer yi di xotti asamaan si. Ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit. Bis boobu nag, fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Suñu Borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon, li muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo. Tey jii day yaa ngi gis fu nekk, yaa ngi gis lu nekk, sa gis-gis bi yemul fenn, say jëf, say wax, fa nga jëm, fa nga jóge, la nga jëfoon, la la indi fii, lépp yaa ngi janloog moom. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. Bu keroogee, ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yooyu yëpp suñu Borom bind na ko ci. Waaye nag lii ñuy wax, maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi, mooy tax du ko mën a gis. Attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri àdduna nga di ko dégg, sa la ñuy wax mbiri àdduna, sa biir bi ngay lekk ñamu àdduna ak yi nga xam ne moo la saxal ci àdduna bi yëpp, mooy tax amuloo woyafuk détaché ci àdduna bi ba dem ci malakut. Mooy tax yooyu yëpp doo ko. Moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxañ ci sa xol, nga xam ne li nga jëf lépp mu ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp, doo ko mën a liir. Bu yemal xiyaamee, téere boobu day firiku, ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp. Mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Bu ñu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban, bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaleetoo ci dara, dañ ne la Léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci, jàngal ko sa bopp, ñëpp di dégg. Tey yaay sa comptable bopp, li nga defoon lépp xam nga ko. Alquran nee na: fa amma man taxa wa asara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Képp koo xam ne bew nga, te bew mooy jéggi dayo, mooy weesu fañ la yem loo woon, sa bët tey woo ko ci xool, sa nopp tey woo ko ci dégg, sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk, sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax, li ngay bàyyi, sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko, sa tànk yi fa nga ciy jëm yépp seetuloo ci dara. Mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la, bew na. Wa aatharal xayaata dunya, mu jiital dundu addunaam gi ci dundu alaxiraam. Bu jógee, bu xëyee, mu seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi, lu muy am def ko ci poosam, lu muy lekk, lu muy sol, fu muy tëdd, na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet, mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam, jiital ko. Kooku alquran nee na: fa inna al jahima hiya al mawa. Jahim safara wu tàng la. Xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la: jahannama, laza, utama, sair, jahim, saqar, hawiya. Kon xam ngeen ne jahim, saqar ak hawiya rek a ko féete kaw. Kooku nga xam ne fab na addunaam teg ci kaw alaxiraam, di dund dund baahima, moo di bu xiifee fexe lum lekk, bu maree fexe lum naan, bu sonnee fexe noppalu, bu gëmentoo fexe nelaw, bu raflee wut lu mu sol, loolu dong ngay ittey addunaam. Mbiru alaxira moom yoonam néew ca. Kooku mooy wa aasaral xayaata dunya, kooku day fa inna al jahima hiya al mawa. Waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaayu ëllëg ci kanamu boroomam, xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko, wala mu not ko ci anam yu bari, wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam, kooku moom àjjana rek, fa inna al jannata hiya al mawa. Doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf, ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg. Te jëf ji mu fas ko yéenee sellal, te bu mu xeeb kenn, képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën, ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg. Nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji, war naa xam ne gënagul kenn. Ki gën mooy ki mucc ëllëg, ñeneen ñi ci des ñàkk mucc. Kooku rek moo mën a gën ëllëg, waaye ñi des te suñu borom ku mat a ragal la, ndax moo mën ku nekk na muy fexee. Suñu borom ku bari pexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek. Yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli, yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi. Suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm, maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm, mooy dana dugal ak njëggalam ci biir bàkkaar. Wa yuliju nahaara fi layli, dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalul. Dana génne ndund ci biir ndee, di génne ndee ci biir ndund. Sa mbokk mi nga dajal, xamuloo yaag moom ku gën, toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom, muy suñu borom tabaraka wa taala, ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre am ba te du ko far mukk, te xamuloo lu mu doon, xamuloo sa jàmm la, xamuloo sa ay la. Na nga sopp mboolem képp ku gëm, na nga ko sopp ngir Yàlla. Sopp ngir Yàlla lu am daraja la, lu am doole la. Te nga leen doomu aadama yi, jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp, na nga leen fegal sa ay, na nga leen yéene lu baax, na nga leen fegal sa ayu loxo. Bul dóor nit, bul xaaj nit, bul yàq rey nit. Na nga leen fegal sa ayu lamiñ, bul xaste, bul jëw, bul saaga, bul rambaaj, bul yàqal nit, bul yàq deru nit, bul yàqal nit fi keneen koo xam ne kii war na am njëriñam, war na jubak moom, nga dem di yàq. Boo mun nga rafetal, na nga bàyyi. Sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi, na nga ko fegal itam jullit ñëpp. Bul yéene kenn lu bon, bul yéene kenn lu ñaaw, yéeneel jullit ñëpp lu baax, yéeneel mbindeef yëpp lu rafet ak lu baax. Sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom, mucc ci lamiñam. Wal muminu man amina naas, man aminahu naasu ala dimaihim wa amwalihim. Ku gëm, ki gëm Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal, wóolu nañ ko ci seen alal, wóolu nañ ko ci seen yaram, wóolu nañ ko ci seen deret. Na nga wattandiku mébét yu bari. Mébét yu bari bokk na ci li alak nit ak niig niigal bu ëllëgee, mooy remettre le au lendemain rek, bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon naa def nangam. Xamuloo fan la dee di jóge. Bu ko di def lépp loo mën a def, dañ naan kun ibna waxtika, nekkal doomu sa jamono, maanaam fi nga toll rek def fi li nga war a def rek, te bul néegee dara ëllëg. Boo bañee dee bett la, boo bañee musiba dal la, na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk, te ngay góorgóorlu, bul néegee dara ëllëg, ndax ëllëg ëllëg Yàlla te xamul, kenn xamul lu muy indi. Xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet, ba nga di ko muñal dara. Adduna jii nag, waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn, lu décevant la, déception bu rëy, lu bett nit ki, mbett mu naqari mu ñaaw lay doon. Waxtu woo xamee ne nit ki Mu ngi foofu muy génne àdduna, àdduna dana ko soof. Bu boobaa la cooftel àdduna ak ñaawam ak ñàkk solom ak bonam ak xetam, waxtu woowu la koy yëg, waaye fekk na weesu na. Xam naa ne lu yàgg-yàgg, ana ku mën a fàtte Yàlla ak ëllëg? Ñett ñi duñ ko fàtte de mukk, duñ ko fàtte mukk. Ñett ñaan: aji feebar ji feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci àdduna, xam na ne kuy xëy la wala kuy gont, ku dee du fàtte mukk boromam ak la ca kanam. Jëmm ji ñu suul ba dëdd, malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko, Munkar ak Nakiir ak seen melo yooyu, yàlla na ko Yàlla umpale, nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee ak tabaxi suuf ba agsi ci yow. Seen kàddu yi dafa mel ne dënn, seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax gi dugg sa bët. Bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj, doo fàtte sa borom. Ku fàtte boromam du kooku bokku ci moom itam. Ñetteel bi, keroog bu ñu ëffee ëffu ñaareel buftu bi ba doomu aadama yi palet palet ci seeni bàmmeel, mel ne doomu njéeréer yooyu ball sulati ko. Bu keroogee itam, képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom, ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte. Xew du xew. Sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne moo ndax yéen nit Yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër, maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg? Mu ne ko ah, daana fàttaliku kay, bu dul si ñetti béréb. Ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar, kenn du tal kenn. Ñetti béréb yooyu ñan la? Waxtu wi téere wadd, xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw, da nga tiit tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn, doo ko tal. Waxtu woo xamee ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese jëf jaam ñi, ñi nga amee borom xaq yi taxawu la, te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet, xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet, xamagoo sax am nga dara ci lu baax, jëf nga jënn jëf ji Yàlla nangu wala déet. Diggante boobu de def fàttaliku kenn, bopp rek. Naka noonu waxtu boo xamee ne xam nañ siraat gàcc ko ci jégénu jahannama, jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër, foofa it kenn du fa fàttaliku kenn. Kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëgal. Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinina. Yàlla yërmandeem lu yaatu la, waaye lu jege ñii def jëf ju rafet la. Noo ngi ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen teeg nun ci ngëneelam te bañ a jëf leen teeg nun ci maandoom, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryama, bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu, bu nu seetee faw mu mbugal nu. Kon nag rawatina keneen. Kon suñu borom kon ngëneelam, képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee, waaye maandoom gi boo defee lii ma def la lii, bu ko jëf leen tegee rek nga yàqu. Te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee, jëf ju baax la ci nun, waaye ñoom kawe giñ kawe, jege giñ jege Yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe. Bokk na ci muccal nit, bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari, bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ, ndax muñ de mooy genn wàllu diine. Muñ musiba yi la Yàlla teg te bul ko teg, bul def ne benn bindee fa la ko teg. Muñ balaa yi bu la dalee. Muñ ñaar la: muñ ci xéewal ak muñ ci musiba. Muñ ci musiba mooy nga xam ne Yàlla la ko teg, nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee Yàlla. Nga gëm ne gannaaw jullit nga, lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja. Nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk gum la teg ci àdduna la, wala feebar, wala wéet, wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tële, loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam. Bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën, da nga ko muñ. Waaye boo defee ne benn mbindee fa la ko teg, wala nga ñaan ci, wala nga wax wax ju dul noonu, day amatoo dara lu dul métti musiba moomu ñu la teg ak mbugal ma ci dikk ci bàkkaar bi, dootoo am leneen. Gannaaw nag Yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci namm, nga muñ. Ndax ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu. Ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii, muy musiba, muy dañoo làggi, wala dañoo pat, wala dañoo gumba, wala dañoo lafañ, wala dañoo amul li ñu bëgg, wala dañoo ñàkk, wala dañoo wéradi, bu ëllëgee muñ googu ñu muñ, yool boobu buñ leen koy fay, kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko meetare, kenn du ko wàññi, dañ koy jóor rek na mu gën a baree. Bu keroogee képp koo xam ne amoon nga aafiye fii ci àdduna wala amoon nga la nga bëggoon, da nga ne aka neexoon bi ma nee ci àdduna sama yaram yëpp ñi di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am.
Ñu ne wa qila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumarun lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Nee ni bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje, ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqare ak jaaxle, suñu borom dana yebal yéene kat buy yëkkati baatam ci kaw di woo: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ana ñi Yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko? Buñ ñëwee ne noo ngi nii, ñu leen aywa, aw leen yoonu àjjana, duñ fekke musiba yu métti yu bari yépp, duñ ko fekke. Kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mujjam ci ñu muy bokk bu ëllëgee, lu muy mujje, ndax moom mii ceeña texe la wala lan la, jar na bañ a nelawati de. Muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jógee, dundam, deem, mu di ko xalaat, xalaat laaj ko bàmmeel, xisaab bu keroogee, taxaw ci kanamu Yàlla ñuy seet ay jëfam. Bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi. Dama wattandiku wor, waru baaxul de, ak lépp lu mën a war doomu aadama, lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war, mën na nekk ci ca biir. Bépp xéewal bu doomu aadama am ci àdduna, mbugal mën na ne ci biir. Moo xam nag na mu feefe. Yaa ayyuha nnaas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair alladina kafaru lahum adabun shadid. Suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi: yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñëpp, ne leen wóor ne inna wa'dallahi haqqun, Yàlla lim déele dana am de, li mu wax dana ñëw de. Li mu daan waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir inna wa'dallahi haqqun, soo mën a gis rek muñal, li Yàlla wax du dañ mukk, bis dana ñëw de. Mu ne fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur, bu leen dunduk àdduna gi war mukk mukk mukk, te bu leen seytaane war. Seytaane kat seen noon la, seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noon la, na ngeen ko jàppee noon, du keneen. Seytaane dong la ne nan ko noonoo, fattaxisuhu aduwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair, ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ca bërëb bu bon ba, moo di safara rek. Xër ci àdduna nag dana waral texee gi ak jublu àdduna gi, jox ko sa lépp, sa yitte yëpp nga jëmale ko ci. Bokk na ci liy wowal xol, dan bokk na ci liy ñuulal xol. Borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci àdduna dong la jublu, du mos mukk bànneexu ngëm, bànneexu gëm Yàlla, du mos mukk bànneexu jaamu Yàlla. Waar du dugg ci xolam. Toujours ma di ko faral di wax ne julli ñaari rakka dem rete dellu si ñaari yoon ak ko gën a yomb. Loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu al axar. Am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàllam, genn wàll gi dee, gi ci des di dund, du tax mu jàjju, du tax mu dellu si mukk. Ya borom xol bu dee ngoog. Ak xër, xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër, buñ ko joxoon ñaari xuri wurusit mu sàkk bu ko ñetteel. Mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf, mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam, waaye leneen doyu, amul dara loo xam ne fees na bëtam ci àdduna, ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja. Jëmm ji mel noonu nag dafa feebar, ndax ni yaram di feebare la xol di feebare. Gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi, bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na, te mooy dara lu jëm ci Yàlla jaralu ko tardé, jaralu ko fanq benn soxlaam, mu xam ne xolam bii feebar na, mu seeti docteur yi koy war a faj. Waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll, nga xam ne docteur yi ñu seenoo faj ñoom ñoo feebar, malade bi fu mu jëm? Docteur yi war a faje dañoo feebar ba seenu dee, ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom. Kuy faje ki feebar na muy def? Toog dee. Kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Docteur yu baax yi fi nekkoon, nga xam ne àdduna bépp hôpital la, jaam Yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu. Yonent yi ñëw di pharmacien yi, di médecin yi, di faj ba jóge fi, bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje, xamal leen garab yi ñuy faj. Buñ demee ba ñooñu feebar, mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan.
Seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñooñu, ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de, xalfun lañu. Xalfun mooy lan? Ku wuut nit te doonuloo ko, matuloo koo wuutu, meloo na meloon, jëfe woon la mu jëfe woon, waxe woon na mu waxee woon, bëgguloo la mu bëggoon, wutuloo la mu wutoon, jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon. Ku la topp nga sànk ko. Mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata, sànk nañ julli, wa tabaw shahawaati, ñi topp bànneex yi. Fa sawfa yalqawna ghayyan, ñooñu day daañu jaar. Xay mooy lan? Xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day muslu ci xur woowale. Gaa ñooñu kat, nit ñi topp leen, defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax, ñu sànk leen, ñooy dugg foofale. Fa sawfa yalqawna ghayyan, illa man taaba wa amana. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Ajjana ay naqara ko peeg. Yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk, da nga gis ku la reetaan, da nga gis ku la ñaawal, da nga gis ku la xeeb, da nga gis ku la bañ, da nga gis ku la tiital, da nga gis ku la gàcceel, da nga gis lu nekk. Wante bu fekkee ne nit dëgg nga, nga xam xel ne suuf ndox a ko lal, lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk, te lu bon it du baax mukk. Yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg àjjana. Waaye wa xuffati naaru bi shahawaati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de, safara ay bànneex a ko peeg. Képp ku jaar ci yoonu safara yaa ngi ci bànneex, lu la neex def, lu la neex wax, yu bari nga mën koo am, Yàlla jàppandi la la yëpp, nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex, fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex, am xéewal ci àdduna, amub jey, am lépp, doo fàttaliku mukk ëllëg, doo fàttaliku fa nga jëm, nekk ci bànneex yooyu rek bën a rëbëx ca safara. Kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Ajjana ay naqara ko peeg. Kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu, war a mën a muñ naqar. Wa xuffati naaru bi shahawaati, bu la wóoree ne itam safara ay bànneex ko peeg, maanaam yoonu safara lem la, yoonu ajjana kaani. Waaye nag jullit moom day amuk waaye ak dëgër, li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la, bu mu deng deng mukk, bu mu sikki sàkk, newee rek. Kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem, ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi, nit du ko weesu mukk. Feeg réere ngi bon, xam loo ngi baax. Ba nga juddoo nekk, bañ la tëralee ci berceau bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi, xam lu du fi weesu. Lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine, dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko réccu mukk te doo ko xeeb. Kon minal mahdi ilal lahdi la, na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee. Moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare, wala nga jëlee ci masala, moo xam da ngay dem, da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj, moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine, moo xam da ngay woo xale bu daw fere goo ijji di ko neexal, mu di la bindal, di la jàngal ba nga fer ijji. Traduction yi bari na, melo wu ñu war a, façon yi ñu war a xamee bari na, nga jéem a xam rek, am na tuyaaba ba noppi, te it dana la dimbali. Xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba, dana la yëkkatee ci daraja ji yóbbu la ci jeneen daraja, rawatina nga xam ko jëfe ko. Kon xam lu du wees mukk, bokk na ci war-wari jullit xam lu. Utlubul ilma walaw bis siini. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab, fi ñuy wax léegi Arabie saoudite, muy Hijaaz ak Siin, ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon, kon mën nañ ne Siin mooy fa gën a sori ci fu ñu xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut leen xam-xam, bu doon da ngeen dem ba Siin itam. Kon ak fooy fa ngay mën a amee ci xam-xam, lu mu sori sori sori, na la ko jaral, na nga fa dem. Utlubul ilma walaw bis siini. Ngëneeli xam-xam buñ ko doon wax ak xamlu, fi la ne yendu fanaan fi. Jël nañ ci sidina Alxasan al Basri, muy xadis boo xam ne mursal la, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci muy wut xam-xam ngir dundal ci lislaam, digganteem, diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente ya di nekk, jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana. Daari mi moo ko nekk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamisata tahlik. Na nga nekk di aalim, di borom xam-xam, wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkku xam-xam fu mu toll, wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñuy wax, wala nga nekk ku sopp ñi xam. Yooyu yëpp loo ci nekk baax na, waaye wala takun xaamisata, bul nekk ki ko juróomeel, da ngay alku, te mooy ki ci amul soxla. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, bi mu amee suñu borom tabaraka wa taala 1000 séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam loo xam ne kenn xel mënu koo xalaat, ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi. Muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la? Mu ne ko boo demee ci ku ñuy wax Majma'ul Bahrayn, dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ca lam xam, muy Seydina Xadir. Yéen xam ne kon xam-xam du jeex, du doy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ca xam-xam, Yàlla bu ma fekkee bis boobu.
Alayhi salaatu wasalaam. Seydina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwunu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam. Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn bi yullil naa leen ko, benn bi ci des bu ma tekki woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii. Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yi daañu daje, daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def, ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel, te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk. Kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine, di ko laaj, di ko toppatoo, mu jaral la dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yuridillaahu bihi xayran yufaqihu fi diine, képp koo xam ne ki suñu borom na mën a ci moom yiw ëllëg dana ko déggloo diine, dina ko xamal diine, wala mu xiir ko ci mu di ko jéem a xam, donte xamu ko te di ko jéem a xam baax na. Ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di way réer di coow ci lu ñu xamul, dañ naan la ñii day ay prophète de malheur lañu, Yàlla soxorul nit ñee soxar, Yàlla borom yërmande la, Yàlla yërmande ëpp na lii ñuy wax, loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek. Ah, réer gu rëy leen dikkal, dañoo xiyaas Yàlla ci nit. Doomu aadama xol la am akuk doye gi akuk woyof, day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu ko supporter mu am naqar. Yàlla du noonu de, seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn defu ko ku dul Yàlla. Seet leen liir boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon, mbarag yàpp gu bax na ci suuf mu wadd ca, ku ko def lu dul Yàlla. Bu leen xiyaas Yàlla ci nit ñi. Danaa di faral di nekk nit xissa boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati, mooy tool yi ci àll bi, am benn nag ñu tëdd ba guddi, gaynde dal di ñëw rey nag wi. Waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la, gaynde gi fàdd ko. Jigéen ji tëdd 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 déggul dara, xamul lu xew, mu génn fekk gaynde gi dem na, mu gis ne gaynde gi rey na waa ji, rey na nag wi. Mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi, jëm ca dëkk ba. Bi muy dem ba ci yoon wi, dafa nekkoon ku ëmb, mu matu. Bi mu wasinee amul ku ko rewli, amul ku ko jox ndox, amul ku ko dimbali. Mu dégg mbott yi ŋaax ci gannaaw, mu ne foofu day ndox a fi nekk. Mu dem jëm ca ndox ma. Bi mu demee ca ndox ma fekk amoon na nag woowu ak xaj bi rek lañ amoon, xaj bi la àndaloon moo ko doon wettali. Bi mu demee di tànk ca ndox ma, bi mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji. Da nga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci genn guddi. Ku ko def ku dul Yàlla sama borom, nga dem fii, demal Yougoslavie, Bosnie ak Herzégovine la fay xew, te ay jullit lañu. Ku ko def ku dul Yàlla, bu ñu xiyaas Yàlla mukk ci nit. Lii yonent bi wax du dañ mukk. Yàlla du caaxaan, yonent bi du caaxaan, lépp lu mu wax luy ami la. Képp koo xam ne jàpp nga ko neneen, da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg. Waaw, ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo wéyee seen njort la, mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlee wuñ ko fenn. Alquran nee na wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibuuna wa bada lahum sayyi'atu ma amilu wa xaaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna. Ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci Yàlla. Yàlla dana leen jële fu dana leen jóge fu ñu foogul woon de, daañu gis ci Yàlla loo xam ne fooguñu woon ne lii dana am. Wa bada lahum sayyi'atu ma amilu, bu keroogee ba ñaawtee fi seen jëf yi ñu jëf feeñ, wa xaaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna. Li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal, bu ëllëgee loolee dana wàcc seen kaw bopp yooyu. Wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum minal xaasiriina. Loolu leen njortu ngeen jortu ci seen borom moo leen alak, fa asbahtum minal xaasiriina, ngeen mujj bokk ci ñi gën a perte, ñi gën a perte. Mooy gaañoo nga xam ne kon weddi nañu Yàlla, weddi nañu waxam, weddi yonent bi, amuñu diine, amuñu ngëm. Nit war a xeex kon xër ak mëbët yu gudd. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxirs wa tulul amal. Doomu aadama dana dund ba màggat ba bejaaw, ñaari jikko daf koy bejaawaale, xër ak mbébét yu gudd, du dañ mukk. Waaye alquran daf nu sant, ñaax nu Nanuy settantal ci kaawteef yu ñu gis ci àdduna, moo nu yee te mën na noo xamal suñu borom, ndax kéemaan yu nekk la def ci àdduna. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab. Ne ñooñu la suñu borom tagg, ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd Yàlla ci seen gémmiñ, bu ñu tëddee, bu ñu taxawee, bu ñu toogee, ñuy xalaat itam ci kawteefi suñu borom yi ci àdduna bi. Alquran nee na: wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduna. Mu ngi xas gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kawteefi suñu borom yi ngeen di romb day joor ak càmmooñ, te du ngeen ci xalaat, du leen yee, du ubbi seen xel, du ko delloosi, ngeen wan ko gannaaw rek. Loolu te suñu borom nee na: sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Danaa leen wan sama kéemaan yi ci gox yi, gox yi suuf yi, danaa leen ko wane ci seen jëmmi seen bopp ba mu wër leen ne mooy dëgg. Bu ngeen seetee àdduna, li ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak art, muy lu leen yéem lépp, la ko gën a yéeme mooy yuur ga ko génne, yuur ga ko xalaat ba génne ko, te kooku suñu borom a ko def. Kon suñu borom wan ne doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama, nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba muy dee te du jeex mukk. Bu ñu seetee yuur, daanaka muy li gën a yéeme ci àdduna, xol rek a ko raw ci li ci zahir. Nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bu ci nekk ak la muy liggéey, suñu borom rek a ko xam. Doomu aadama lim ci jëriñoo rek la ci xam, te peegagu ko lépp. Pexe yi ñu am ci suuf, ci asamaan si, ci jaww.